Man de tey laa doog a am certitude que pour nit ki mën a nekk ko Quraan yi, certitude bi amoon naa ko ci wahabiste yi bu yàgg, waaye tey laa koy doog a am ci quraaniste yi. Maanaam pour nit ki nekk Quraan yi, il faut mu gàtt àlliwa en fait, parce que ki ma foogoon ne moom moo raw ci ñoom ci wàllu àlliwa muy alkaati, tey dama ko dégg muy wax yenn mbir yoo xamante ne wax dëgg Yàlla élève u CP du ko wax sérieusement. Yenn yi tamit boo ko déggee, yedd yërëm a ca gën. Da ngay yërëm ki nga déggee mbir mi ci moom, ndax da ngay xam ne xëy na jàmbaar amul, ku Yàlla dimbale rek moo am. Bu fekkee ne jamono toll na ci yàqu foo xamante ne wala ci yàqute foo xamante ne nit ki dafay romb benn live bu Masamba wala Mademba, déggee fa benn mbir mu mën a fëkk xelam ba mën koo bàyyi loolu li nga xamante ne lu ay borom yi xam-xam yu jeexal seen dund lépp ci xam-xam tëral la. Wax dëgg Yàlla, kooku yërëm ko moo gën di ko yedd. Bu doon nit ki dafa gëstu ba xam-xamam yóbbu ko ci yenn affaire yi, boobaa mën nañoo wax ne ak lu muy ma xool nuñ koy convaincre mu dellu si waat. Maanaam nit kuy ñëw di indi ay istidlalaat, di indi ay wujuhul adilla ak yu mel noonu, di def ay istinbataat ci aaya yeeg yenn texte yeeg yenn histoire yi. Mais le pire mooy sénégalais, xam nga Yàlla daf ñoo nattoo benn mbir, maanaam lépp lu ñuy jël sénégalais daf ci am ba am ci surplus. Bi ñuy am ci wàllu wilayatu, sénégalais dafa am ba am ci surplus. Maanaam li Yàlla dénk Sénégal ci ay wàllu Yàlla, mun nga wax ne daanaka dénkul ko réew yu baree bari. Li Yàlla dénk Sénégal ci ay boroomi xam-xam, mun nga wax ne dénkul ko réew yu baree bari ci ay naataango Sénégal. Boo xoolee ci wàllu musique, li Yàlla dénk Sénégal ci ay musiciens yu am talent ku mel ni Youssou Ndour, mën nga wax ne dénkul ko réew yu baree bari yu naa nekk ay naataango Sénégal. Boo xoolee ci wàllu football noonu. Donc ci wàllu bêtise humaine tamit, ngeen baal ma ci kàddu gi, mais sérieusement da ngay xam ne lii benn boroom xam-xam waxoon rek, mu ne ñaari mbir ñoom ñoo amul limite. Ñu ne ko mooy yan? Mu ne mooy, baal leen ma tuuti.
Gaa yi.
Yaa ngi may dégg?
Bismillah, ñoo lay dégg, waaw.
Maanaam li benn boroom xam-xam waxoon, mu ne ñaari mbir ñoo amul limite. Ñu ne ko mooy yan? Mu ne mooy l'univers ak la bêtise humaine. Mu ne mooy maanaam kawnu bi ak ndofuk doomu aadama amul limite. Te sérieusement wax na dëgg en fait. Donc sénégalais suy jël ci wàllu bêtise tamit, daf ciy jël ba jël ci ba teg ba wis ci en fait. Imaginel tey nit koo xamante ne, ni ma koy waxee suñu mbokk wahabiste yi, maanaam koo xam ne soo ko bindalee turam du ko mën a lire. Waxuma la soo ko bindalee turam du ko mën a lire, mais moom mënu koo bindal boppam. Moom ci live la toog dégg, moom mooy ñëw tey di remettre en cause ay fondamentaux ci diine ji, lu mel ni julli, lu mel ni or, lu mel ni azaka, ba pare nar a jël tempsam nag sacrifice ci énergie am pour ne def ci discuter ak nit ñi. Xam nga kooku wayin taaja fa ajabun, maanaam bu doon am lenn luy yéem nit, lii moo war a yéem nit mu taxaw jàkkaarloo penku bi sukkutum di ko xool ba fajar jot. Wallahi lazim. Léegi kaawu Cheikh Mbacke Sakho wala ñeneen ñi sax, mën nga leen a dogal ngant léeg-léeg ci même yenn mbir yu bari, mën nga bañ a d'accord ak ñoom, ainsi de suite, ay ultimate, ay alkaati. Mais ñi ànd ak ñoom ci seen xalaatin yooyu, am na ci ñoo xamante ne façon arrogance ak condescendance bi ñuy waxee, jàpp ne ñoom ils ont reçu une vérité révélée boo xam ne kenn xamu ko woon. Li may wax salafiste yi, maanaam mel ni ñoom ñëw nañ iktishaaf loo xam ne awwaluna ak aaxiruna yi musuñ koo xam. Dañuy dem jàngi benn hadis ci benn téere, ñëw foog ne Sëñ Tuubaa ak Baay Ñas ak Maam Maodo ak ñoom ñëpp dañoo réeré woon hadis bi, moo tax ñu nekk ci tasawuf. Ay ci ñu ñëw commencé ne dañuy def daawa. Donc suñu mbokk yi feeñ tey léegi ci jamono ji tamit, muy coraniste yi, ñoom tamit loolu moo leen dal en partie. Maanaam dañuy déglu benn aaya ci Alxuraan, mel ni aaya bi tey la ko Yàlla soog a wàccee pour ñoom. Sénégal yëpp kenn mësu fee dégg aaya bi. Alors que man personnellement ci sama famille am naa xale bu am 7 ans wala moins de 7 ans bu mokkal Alxuraan à l'âge de 7 ans. Xam naa ne bëri na ci ay famille yu mu am. Maanaam sama famille man, walillahi alhamdu, man maay ki ci mujj a mokkal Alxuraan. Sama wayjur bant yi mu am ñëpp mokkal Alxuraan sans exception. Te am na ci famille yu bëri yu mu am. Maanaam dëkk boo dem ci Sénégal di nga gis xale yu ndaw mokkal Alxuraan, biir ci ko bind ko façon bindin bu nekk.
Ginnaaw bi ñu ko bindee bañ ko mokkalee ba léegi mosuñ koo fàtte, jàng ko, sonn ci bay bëgg a dee matin, midi et soir. Yow nga ñëw, aaya bi nga bëgg a wax, soo demul xool internet ci benn site bu tudd Coran Seul, doo xam aaya bi fu mu toll. Maanaam yow yaay am le kilo ñëw ne yow yaay discuter ci di yi honnêteté nit ki ak mbañ gàccaam. Olof bu njëkk ba dafa am lu ñu daan wax bañ gàcce, mais dafa mel ni loolu dafa commencé jeex en fait. Nit ki da daan bañal boppam gàcce. Am na yoo xam ne bañ gàccee nit ki moo ko war a tere. Nga xam ne kat man su dee fii la sama niveau toll, dem jàngi moo ma war, dem gëstu ji moo ma war. Mais yow bu dee aaya la, boo ko liirul, boo liirul traduction bi ci français, mënoo xam li muy tekki. Buñ ne la liir ko ci arab, da ngay xëcc aaya bi, aaya bi di la xëcc, da ngay ijji di boole, te boo ijjee di boole ba dajale, doo xam ne aaya bi di fi. Mës naa ko fi def kenn fi, yaakaar naa ci live bi la woon, xaw ma ci live bu Adama. Maanaam ma sant ko liir benn aaya, mu liir ba ijji di boole ba sonn, ma ne ko aaya bi lu muy tekki. Am na benn waay boo xamante ne moom ay turu téere laa ko doon liirloo, yéen a ngi koy fàttali ko. Benn jour ma koy liirloo ay turu téere, muy liir turu téere yi ba pare, ma ne ko téere bi lu muy wax, xamul ko. Maanaam ni ñu intitulé téere bi, bu ko liiree xamul li téere bi junj. Léegi kooku moom mooy ñëw am l'arrogance ak la condescendance, taxaw ne moom mooy weddi Baye Niass ak Cheikh Omarul Fouti ak Seydi Hadji Malick ak Serigne Touba. Xoolal, bàyyi naa ñooñu ñëpp sax, wallahi ñooñu dañoo rëy, dañoo ëpp laa bëgg a wax. Seen élèves yi ñu am, seen taalibe yi ñu am, waxuma la ci àdduna bi, ci Sénégal kese, génneel ma boroom xam-xam bu mag bu mës a am ci Sénégal, ñi ca gën a mag taalibe ci ñooñu lañ woon. Ñi ca gën a mag laa la wax, seetlu ma la ci benn domaine. Commencé ko ci seen Cheikh Anta Diop bi kémiste kémite yi di kii léeg-léeg. Cheikh Anta Diop taalibe Serigne Touba la woon. Baye Niass li mu am ci ay taalibe, ci ay professeur, ci ay doctorat, ci ay agrégé, kenn xamul ni mu toll. Université Harvard bokk université yi gën a mag ci àdduna bi, am na benn sëtu baay bu fay jàngale, Ousmane Kane, nekk fa professeur. Université yi gën a mag ci àdduna bi la bokk, nekkul yi gën a mag ci Afrique, ci àdduna bi, au rang mondial. Sëtu baay la. Bu ñëwee Medina Baye, day summi dàllam, summi mbaxanaam, toog ci suuf. Maanaam jëlal Sidi Hadji Malick, nga xool école am, li mu am ci ay intellectuel, nga xam ne la haute administration sénégalaise daanaka 70% ay taalibeem lañu. Yow ñooñu ñëpp Sénégal regroupé leen, nga ñëw bëgg a déglu benn live 3 heures de temps, ne yow a nekk nga benn illuminé en fait, bu jot benn révélation bu bees. Sérieusement, xam naa sëñ Irada dina xam phénomène bi may wax nii. Booy seetaan wala ngay jàng ay téere yi wax ci wàllu phénomène bouddhisme ak kii hindouisme ak yooyu noonu, da ngay gis moine yi bu ñuy dem ci seen retraite spirituelle yooyu, dañuy jékki-jékki ne yegg nañ ci li ñuy tuddee extase wala yegg nañ ci li ñuy tuddee illumination. Dañuy commencé di halluciner en fait, di wax ay waxu dof, di wax ay waxu tajalli, ay waxu réincarnation yooyu. Mais wallahi man xëy na dama cee xaw a lire ay téere tuuti, moo tax ñii su ma leen déggee dañ may def rek, parce que image boobu lay collé ci ñenn ñi ci ñoom, du ñëpp mais ci ñenn ñi ci ñoom. Ndax jàpp naa ne li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon, te loolu nag malheureusement suñu mbokk yi di jàngale muy majalis yi dañoo war di ko fàttali nit ñi. Man jàpp naa ne moo ëpp importance ñu koy fàttali nit ñi plutôt que ñu di ñuy tympaniser chaque jour ci ay dajjaal ak ay benn buy génn di wax ak ay nangam ak nangam. Maanaam suñ doon sensibiliser nit ñi par exemple ci yenn ci asharatu saa yi yonent bi wax ne bokk na ci mujj ak jamono, alaamaat yi am mooy ay jaxala, maanaam bi sincèrement ay jaahila, ay jahala au vrai sens du terme, yuy génn di remettre en question ay waxu borom xam-xam. Maanaam lii man jàpp naa ne mooy cas bi gën a critique sax kaawu dajjal ak ay kaawu yu kenn xamul. Bu leen deful cas, man kaa la ma sérieusement foofu lañ tollu jamono ji. Xoolal, am na benn borom xam-xam, taalibe Baay la, dafa bind benn xasida goo xamante ne xasida gi commencement ba jeexintal gi amul benn xaraf bu ci am tomb, amul benn xaraf bu ci am tomb. Comme ni Seydina Ali ibn Abi Talib mësee def benn xutba boo xam ne commencement bi ba jeexintal bi benn xaraf amul ci tomb. Wallahi mën naa teg sama loxo ci kaamil.
Ñii di fi woowee seen bopp ay coraniste, mel ni ay illuminé yu bees, koo ci tegal xutba Seydina Ali boobu wala nga tegal ko ci xasida taalibe Baay boobu, wallahi du ko liir. Liir laa la wax, waxuma la mu comprendre li muy wax de, liir du ko def. Xutba Seydina Ali mën ngeen ko trouver ci Google suma juuma. Commencement bi ba jeexantal bi amul benn xaraf ci am tomb. Ku ko ci liir ba mu yegg te yàqu ci dara, man lu ma laaj ma jox. Léegi ñoo xam ne foofu la seen niveau intellectuel toll, nga di leen dégg ñuy matin, midi et soir taxaw naan lu Yàlla wax, téere Yàlla bi, téere Yàlla bi, comme si que ñoom dañoo xam lan mooy téere Yàlla bi en fait. Maanaam xamuñu sax téere Yàlla bi. Moo tax saa boo leen laajee question de principe boobu ma di leen laaj nuñ def am certitude que ne téere bi nekk seen loxo mooy téere Yàlla bi, nga gis ñu daw ko jéem a continuer leen ci leneen. Mais wallahi lu daw yaram la en fait, lu daw yaram la, ñu jara yërëm leen. Bu dee am na daal ñaan bu leen kilifa yi mën a defal, nañ leen ko defal ñu dellu si waat. Mais jàpp naa ne toog au 21e siècle war a yedd sa bopp dem jàngi, parce que bi jàngi jotee jàngi woo woon, nga toog ba jàngi wees, nga nar a teg sa xam-xam yépp ci topp ay vidéo di déglu, foog nga ci ngay jëlee xam-xam. Wallahi doo ci jëlee xam-xam. Ginnaaw bi nga dégloo vidéo ba pare, ñoom ka doon wax vidéo boobu, ñoom mën nañ koo jàngal 10 at te duñu ubbi téere. Ka doon wax vidéo bi nga jëlee xam-xam bi ngay discuter ak ñoom, ñoom mën nañoo jàngal kooku 10 at te duñu ubbi téere. Te lañ koy jàngal noonu, ñoom dégloo wuñ ko ci ay vidéo, ci ay téere lañ dem jàngi ko, sonn ko ci ay at ci seen dund gi. Maa ngi jégalu ci guddal bi.
Sëñ Irada, bismillah. Wala Maysa.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.